Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Maati saaru juma Madina la wàccee, 11 aaya la. Benn wuute amut ci ne Madina la wàccee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee bee ñëw bay jublu Medina, wàcce ci waa Banu Awf Ibnu Ghunm, comme nin ko nettali woon ci suratu Tawba. Mu sosal leen seen jàkk jooju tudda masjidu Quba. Ba mu yeewoo di aljuma, mu war a xëy duggi Madina, fekk ma ngi jubloo Madina 2000 mètre, muy 2 kilomètre. Ba mu xëyee la Yàlla indi saar wi, Jibril ñëw jox ko saar wi. Te moom bu ko Yàlla xasee jox mbir, bu ñu décrété ci kawam mel ni mbir, ci saasa la koy appliqué. Keroog ci suba googu saar yi wàcc, balaa muy àgg biir Madina dafa romb Quba tuuti rek zawal jot, mu daal di taxaw ci ron garab geeg ñi mu àndal ak ña ko doon teeroog ña ko doon gunge. Mu tàmbali di xutba. Xutba nekkul lu mooy xamal nit ñi sababi mbir mi lan la. Ci la waxoon xutbam gu siiw gi ci taarix ne: ayyuha nnaas, inna Allaha qad farada alaykum aljumaata fi maqami hada min yawmi hada fi shahri hada min aami hada ila yawmi alqiyama, faman tarakaha fi xayati aw ba'di wa lahu imamun aadilun aw jaa'irun istixfaafan biha aw juxuudan biha, fala jamaa Allahu lahu shamla wala baraka lahu fi umrih wala salaata lah wala zakata lah wala xajja lah wala birra lah xatta yatuba, faman taaba taaba Allahu alayh. Keroog la xutba xutba googu ne: yéen nit ñi, jullig jumaa nekk na ci yéen farata tey ci sama taxawaay bii, ci bés bi, ci weer wi, ci at mi ba bés penc nag. Képp ku ko bàyyi moom jullig jumaa te amuloo benn ngant, moo xam da fekk na maa ngi jamono wala nekkatuma jamono, moo xam am nga ilimaan ju baax wala ku jeng nga am, waaye bàyyi nga ko rek ngir weddi ak waram wala ngir doyadal ko, ñaan naa Yàlla bu mu boole ci sa mbooloo, bu mu nangu sa julli, bu mu nangu sa koor, bu mu nangu sa aj, bu mu nangu sa topp Yàlla ba bata ngay tuub bakkaarab ñàkk julli jumaa googule. Loolu foofu la wàcce woon. Ba mu demee ba Madina, mu tàmbali di ko appliqué. Am na benn bés dañu daan ñëw julli ba sottal door a xutba. Mu julli ba salmal nag, tàmbali xutba gi rek, am ko yuuxu ne: njëgg mi ñëw na, njëgg mi ñëw na. Commerçant yi yépp jóg, waa jàkk ji yépp daw dem ci bitti ngir di njëkkante njaay may ñëw jóge bitim réew. Ba yonent bi geesu, kenn desatu fi, xanaa lu mooy kibaaru sahaba min Abubakar ak Omar ak ñu mag ñi rek fi des, ñëpp a dem nañ. Ulama yi ne ba ñu compté ñu fa des daal rombo ñu 12 góor, waaye ñëpp a dem nañ, jàkk ji widd na. Ba Alquran di ci àddunaan, bu ñu gisee am njaay wala mpo wala caaxaan, ñëpp ñu bëbb dem ca nag, bàyyi la nga taxaw, war nga leen a wax ne li nekk fi Yàlla moo gën loola ñuy daw di ko wuti. Loolu lay wax ne yusabbihu, dana sellal, muy sabbaal, lillahi ñeel Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asamaan yi yépp ci mbindeef, Wa ma fil ardi, ak li ci suuf. Al malik, Yàlla mooy buur. Al quddus, mooy aji sell. Al aziz, mooy aji not ci kattan. Al hakim, mooy aji xarala. Huwa Yàlla alladi, mooy buur bi nga xam ne baasa, yónni na, fil ummiyina, ci ñu munta bind, mënuñoo liir, muy ay illettré, moo ci yónni rasulan, ab yónninte boo xam ne minhum, ci ñoom la bokk, du jàmbur. Yetloo, muy jàng, alim, ci ñoom, ayatihi, alquranam, wa yuzakkihim, mu leen di sellal, wa yuallimuhum, mu leen di xamal, alkitaaba, téere, wal xikmata, ak hadis, muy sunna. Wa in kaanu, nak nekk na, min qablu, ci jëkk, la fi dalalin, ci réer, mu binin guddaay ji biir balaa alquran a ñëw ak xikam te muy sunna ci pirim Nawawi. Mu ne wa axarina, ak ñeneen minum ci ñoom, la mayal xaqu, yoo xam ne jotaguñu, yéeg seeguñu biim ci ñoom. Moom yónni nañ ko ci xeet wi ñi ak ñoo xam ne jotaguñoo ñëw, lam yalxaqu bihim, mooy ñëpp ñi ko fekke wutoon ba muy nekk jamono, moom lañ yónni ci ñooñu. Wa huwa Yàlla al aziz, mooy aji not ci kàttan, hakim, mooy aji xarala. Dalika, loolu, fadlullahi, mooy ngëneelal Yàlla, yooti da koy jox man yashaaw, ku ko neex. Wallahu Yàlla dul fadli, mooy borom ngëneel, al azim, bu daa ji mag. Ne yahud yi nag nan la ñu mel? Buur ne matalu ladina, misaalam ñi nga xam ne xummiloo, tegeef na leen Tawraat, togg nañ leen ne nañ ko jëfandikoo. Xummiloo shay'an ay kullifoo bi amali. Xummiloo, tegeef na leen Tawraat, summa lam yaxmiluha, topp nanguwuñ ko yenu. Ñooñu kay kamatalil ximaar, bu ñu bëree xam-xamit ñu ngi mel ni ki mbaam moo xam ne rek yaxmilu, day yenu, asfaaran, ay téere. Asfaar mooy jamu sifru, mooy téere bu rëy. Mu ne bi sa bon na matalul qawmi, misaalam nit ñi, la dina ñi nga xam ne kaddabo, weddi nañ, bi ayati laay, ci alquran Yàlla. Wallahu Yàlla laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ñi, addalimin, ñi di way tooñ. Qul, waxal, yaa ayyuha alladina haadu, e yéen ñi nga xam ne yahud ngeen, in zaamtum, ndem jortu ngeen ne annakum yéen awliyaullah, yéenay xarit Yàlla yi ko méngoo, min duni naasi, walis ni ñëpp, ndax yahud yi ne na ñoom ñooy shaabullahi al muxtaar, nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, loolu la ñu waxoon. Bu ngeen yaakaaree loolu, fatamannaw, na ngeen mébét, almawta, dee, in kuntum, dem nekk ngeen, sadiqin, di way dëggu. Ndax koo xam ne kay wóor na leen fale dafay baax, ak ko kay da ngay mébét dee te yàkkamti lool. Wala yatamannawnahu, waaye duñu ko mébét, abadan, fawwa, bi ma qaddamat, xam nañ la liggéey na ko ay dem seeni loxo. Wallahu Yàlla alimun, aji xam la, bi zalimina, ci way tooñ yi. Qul, waxal ne innal mawta, naka dee, lazi, dee mi nga xam ne, tafirruun, yéen a ngay daw, minu ci moom, fa innahu, moom dee day, fa ngeen daw jëm fa lay jógee, ndax mulaqikum, day rek yéen rek. Suma turadduun, toppa defit delloo leen, ila alimil xaybi, ngeen jëm ci binde fi faddu ya, wa shahadati, yu teew yi, fa yunabbiukum, mu solo leen moom Yàlla, bi ma kuntum, li ngeen nekkee woon, taamaloona, di ko def yëpp, mu wax leen ko. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, iza nudiya, ndem wooteef na, mooy nodd. Nodd du wolof, baati arab la. Nudiya, buñ noddee, maanaa mu ngi bàyyee ko ci nudiya li salaati, ci julli, min yawmil jumaati, ci bésab aljuma, fasaw, na ngeen waaxu, ila dikrillahi, jëm ci tudd Yàlla, muy julli googu, wazaro, bàyyi leen, albaya, njaay mi. Dalikum, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeen leen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamoona, di xam loolu, na ngeen ko def. Fa iza qudiyat, ndem sottaleef na nag, salaatu, julli gi, fantashiru, na ngeen tasaaroo. Xanaa boog bu fekkee ne Sëriñ Taala jumaam pareegul, mu toog fa di laaj sarax, waaye daal waratuñ faa def dara. Fantashiru, na ngeen tasaaroo rek laa wax, filaat bi ci suuf. Loolu moo tax ñi dégg fiq buñ ne asalaamaaleykum daal ak bërët ja mooy maase. Boo demee alamul arabi da nga ko gis. Ku nekk tey say daal la ñuy dem. Wabtaxu, ngeen sàkku ji nag, min fadlillah. Maanaa bu leen julli juma nekk fa di waxtaan waxtaani caaxaan ak yu amul njëriñ, wala ngeen nekk fa toog di konte ay mbir am yu ngeen di def. Na ngeen dem ngeen liggéeyi leneen. Looloy wabtaxu min fadlillah wadkurullah. Nga ne ko waaw, du tasab sax. Mu ne demal di ko def, wazkurullaha katiran, dem leen ci yoon wi di tudd Yàlla lu bari, laallakum, ndax yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Wa ida raaw, bu ñu gisee nag ñoom ñii, tijaaratan, ak njula, aw lahwan, wala am po, in faddu, ñoom ñëpp ñu gaaw nag bëbb, ilayha, jëm ca poma, wa tarakuuka, ñu bàyyi la, qaa'iman, ngay aji taxaw.
Yow ngay taxaw di xutba, ñoom ñëpp ñu dem saw yoon. Su boobaa qul, waxal ne maa indallahi, li nekk fi Yàlla, xayrun, mooy moo gën, min laawi, ci pom yi, wa min tijaarati, ak ci yaxantu gi. Wallahu, Yàlla, xayru raziqin, mooy ngeen ji way wërsëgal yi. Cheikh Mouhamad Abdou, borom Tafsirul Manar, ku yeewu la. Képp koo xam ne da ngay def daawal islamiya, dafay aajo nga yeewu, jàng mantiq, am ay lay, ndax boo tasee ku nekkul ci sa diine bëgg laa lottal ci dàggasante, nga mën ko convaincre wala du la mënal dara. Mu ne dafa dem Londres, dem ci benn église di discuter ak benn kilifa ak làbbe gu mag ku déggoon anglais la. Mu ne ñuy discuter bi yàgg, tubaab bi ne ko: "Waaw yow, yéen ji gis naa ci seen téere ngeen wax ci Alquran ne Alquran bawut dara." Mu ne: "Waaw, loolu de Yàlla wax na ko, maa faratna fil kitaabi min shay." Mu daal di mel ni ku koy reetaan, di ko yëjji, di farce, ne ko: "Ana sama tur ci Alquran?" Cheikh Mohamad Abdou ku yeewu la. Mu daal di ne ko: "Iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka." Mu ne la baa ngi tudd Kuuk. Mu ne: "Monsieur Kuuk, sa turangoog, wa tarakuuka, loolu mooy saw tur." Mu ne ko: "Ndax am ngor si wax na dëgg waay." Mu ne ko: "Sa turangoog de, wa tarakuuka."
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube